Maam Khalifa Ñas rambu na jaam yee. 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 Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane, Cheikhu Tidiane.
Fii ci Léona Niassène di fi jàngale alquran ak fànn yépp nag, di ko ñaawlu bu baax a baax a baax. Métti nañu ba fu métti di yem, waaye xeex daara duñ ne tay la, yàgg na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu xëyee Yàlla na ko iqra, jaare ko ci Jibril, dañ ne ko du fi amee buubal. Tax na mu xare 70 xare ak juróom ngir rek alquran samp. Lu nekk combattre nañ ko, waaye Yàlla dem na ba ne yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim, dañoo bëgg fay leeru Yàlla, te leeru Yàlla muy alquran. Tey ci kaw suuf buy leer di am, nit ñi di am ak leer, alquran la. Moo tax maam Khalifa ne wallahu anzala nuuran alayhi daafi dilaali. Alquran jooju nag xeex moo ko jig. Doonte ñu koy xeex dañ ciy dund, defuñ ko rek ngir bëgg a dindi alquran, de liñ ci dund ak ay ONG lañ ñu leen di financé pour ñu mën a dund ci alquran. Moo tax ñoom dafa mel ni sax lii moo leen gënal di yëkkati coow li, dégg nga am fekk dimbale xale yi wala protection des enfants taxu leen a jug, waaye dund ak niñ ci amee ay seeni 4x4 ak seeni milliards moo leen tax a jug. Ministre bi nga xamee ni moom la ñuy wax Ndeye Saly Diop ak ñu juufa ñoxo bàyyi ak képp koo xam ne yaa ngi nekk ci consort yooyu, lu ñaaw lañ def. Déclaré nañ Yàlla nag guerre. Yàlla nag ku ko déclaré guerre, xaar xaar ko. Wa in lam tafaalu faazanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Bu tuubee nag, wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, bu tuubee ne Yàlla jéggal. Waaye lim def, jàpp sëñ daara tëj, ñu ne deen na waay ñu jàpp ko dóor ko ba R4 bi toj, jël xale yi di yóbbu si centre ñi leen jàngal ay feccaki ay lido ko ya ci aju, wala ñu yóbbu sa parent mu dem, bu ñëwaatee ñu jàpp parent bi yóbbu juge tribunal. Yooyu yëpp pour ragalloo ñi nga xam ne ñooy jullit ñi daara. Te gis nga citoyen lañu, parent bi dafa am choix, am bëgg-bëgg ne man sama doom maa ko jur, man la léppam war, njàngam man la war, maa war a financer, waaye man alquran moo ma doy, moom laa bëgg ñu yaralee ma. Ñu ne ko dee du fi amee, tubaab bi ak njàngam nasaraan bi. Léegi yow dimbale woo daara, toppatoo daara, fonkoo daara, utaloo leen place, ña leen di jàngal fayoo leen, fa ñu tëdd toppatoo ko, la ñuy lekk sa yoon newu ci, fajuwul. Bokkut ak nag ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñi ngi leen di utal ay hôpital ñuy faju, utal leen ay jàngalekat yu leen di jàngal di leen fay, utal leen ay makkaan yu baax. Ñooñu ñu nangul leen seen choix, waaye nañu bàyyil seen choix, nañu bàyyi seen choix. Te yow ku mën a jël góor jigéen jox ko récépissé, utal ko ay docteur yu koy faj, di ko utal ay visa, di ko utal ay financement, dem ba nga xam ne tey am na benn document bu ma jot, ndax ministre bi moo amee wàllu protection des enfants, foofu lay duggee. Ba pare ñu ne moo amee genre. Genre mooy lan? Moo dimbal góor jigéen rek, tolérance. Bu ko defee nag ku mën def loolu, ndax benn document bi ma jot mooy dañ ne léegi monsieur le ministre kenn du ko waxati, dañuy wax le ministre rek, maanaam ndax ki ngay waxal xamoo góor la wala jigéen. Xam nga kon léegi ñoom ña ngi koy doxal. Waaw, kon ñoom ñi ngi nekk ci mbon, ñi ngi nekk ci caay-caay. Ñun waxuñ leen dara lu dul la Yàlla wax, waaye nañu bàyyi ci li ñu nekk. Kon nag maa ngi lancé appel xalifa général, kilifa diine yi, ndax Xaadim Gueye bañ ko defee ba sëñ Muntaxa waxee, gis nga defi jur kii it waroon nañ taxaw taxawaay mel noonu wala bu ko ëpp, ndax buñ bàyyee ñu nasaxal daara yalwaan, internat yi la ñuy xëy tëj ne ko amul këyit doo ko ubbi. Bu yàggee jumaa yi dañuy xëy tëj ko ne amul autorisation. Bu yàggee nag diine ji day nax saay. Kon nag nañ xam ne yonent yi moo ne woon tabax leen daara yi door a tabax jàkka yi, ndax jàkka yi mooy fu ñuy formé ñi nga xam ne ñoo daara yi ñooy fu ñuy formé ñi nga xam ñoo war a dem ci jàkka yi. Te kon nag ñu ngi attaqué nag guddeeg bëccëg. Léegi nag li may wax sëñ daara yi, li ma leen di wax mooy leen rek, alquran mooy seen défense. Amuñ doole waaye am nañ doole. Mooy nañ képp koo xam ne yaa ngi taxaw ngir xeex daara, bu sa pexe matee daara far, yow na nga ñaan Yàlla kooku Yàlla far ko. Te bu dee buñ ko jullee, buñ ko ñaanal, Ndax ay turu jullit lañ yor waaye du jullit. Kon taalibe yi nañ am fulla ak fayda dellu seen borom, ndax xale yu ndaw yi bu ñaanee rek Yàlla nangu, te fi ne nii ñoom rek ñoo desee li Yàlla. Kon loolu laay wax, di ko ñaawlu, di ko ñaawlu, di ko ñaawlu, ndax li ko dal mën na maa dal ëllëg. Te nag buñ seetaane dana mel ni ñetti nag ya, ñetti nag ya nag bañ bàyyi gaynde gi di lekk par kenn par kenn, ñëpp mujj faatu. Kon ñun ñëpp ñu jug xam ne pesam kanam la, kenn du ko faj ku dul boromam. Te kii war sa gannaaw mu neex, boo yënguwut du wàcc de. Te fi ne nii nag foofu lañ toll ak ñoom. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla képp koo xam fas yéene xeex daara, pexe bu sottee daara fay, kooku Yàlla na ko Yàlla fay, kooku Yàlla Yàlla dugg ci bàq bi mu jeex tàkk. Te Yàlla nag moo aay ci póotam buur.